Jigi, Bamba ngi Sénégal. Bamba dawul, Bamba daayul, Bamba làqatuwul, demul Gambie, demul Maroc, demul Ziguinchor, demul. Bu fekkee dëgg la ci ñoom, am nañ ay preuve yu leer na Bamba moo leen doon def loolu. Lan moo tax yoon am na Sénégal? Mais bu ngeen fa bàyyee yoon dem ci laay fu Kaliphone Sall rek ne da ngeen di yàq deru Bamba Jigi, kon dafa mel ne li ngeen wax du dëgg. Ndax nit ko ami preuve ne man Bamba ma doon chantage, man ne ma dama lay kat, Bamba man moo ma doon laaj sama silib, Bamba moo ne ma ŋàppel sa gémmiñ, ma saw ci sa biir gémmiñ gi. Yaa ngi les preuves, tous les preuves, c'est bon. Demal porter plainte, justice def liggéeyam. Demal nga porter plainte, justice def liggéeyam, moo gën ngay dem ci laay fu Kaliphone. Mais bu ngeen fa bàyyee justice, bàyyi fa police sénégalais, bàyyi fa ñuy doxal droit, ne da ngeen di dem ci laayu fa Kaliphone rek, ngeen koy yàq pour ñeneen i nit. Loolu mën na ne waaw, parce que man su fekkente ne Bamba daf ma def dara, man ma am ay preuve, lan man nga ñëw wax leen Bamba jigéen ngi nii daf maa def nangam, daf maa def nangam, ñu génn salaamaaleykum, Bamba jigéen kat na del yàq deram, saltel ko dem. Mais yow doo ci am dara loo ciy gañe. Yow du tax nit ñi jàppale la, dañ lay gën a contre li ngay wut, doo ko am. Léegi nag justice nag, xam nga lu muy def? Day jël dossier yi teg, mu leer ko ne ko Bamba jigi def, ñu jël Bamba teg ci kaso bi, nga am ndam. Kaliphone Sall doo ci am ndam, ndax day yàq deru ja Bamba rek. Gaa yi génne day yàq der, jeex na, parce que loolu lay def, te loolu ngeen nekk di def nii, du ngeen ci am dëgg, du ngeen ci am benn dëgg. Ba pare man, xam nga lan moo ma jaaxal? Lan moo tax ngeen bàyyi ba kan bi passé, ngeen ñëw doog a wax Bamba Jigi, ba ngeen xamante ne yàgg yàgg ngeen dem ci sëñ, yàgg ngeen ko fréquenté, yàgg ngeen? Léegi lan moo tax Sénégal, xam nga lan moo ma ci jaaxal? Ngeen bàyyi ba kan bi jàll, Bamba def ampleur, siiw, marqué empreinte am, nekk ci réew mi ba mu siiw, ngeen doog a ñëw di génne lii, te xamoon ngeen ko bien avant Bamba di siiw. Lu tax génne leen jamono jooju? Numéro téléphone, barki Serigne Babacar Sy, du ma dégganteeg moom. Te yéen xam ngeen ne man mii Bamba duma ko may dara, man mii Bamba duma ko may dara, xam ngeen ma bu baax. Mais nit ki moo def, yaa ngi ay preuve, mais demal police. Looy wuti ci laay fu Kaliphone? Kaliphone mënu laa fajal cottu ndeyam mook aadamaayam. Xam nga lu nan taf foto Bamba, saaga ndeyam, saltel imaasam, yàq deram, ne cagala, katt-katu jigéen la, nangam nangam la, ba fii di mujje. Kaliphone du leen génnal mukk benn vidéo boo xam ne Bamba ci boppam moo ci tim benn victime di ko kat. Ba tey ñuy waxee, Kaliphone du leen génnal mukk benn audio boo xam ne Bamba koy audio nit ne ko dama laa bëgg a kat, ñëwal sama kër. Du leen génnal mukk benn vocal boo xam ne Bamba koy yónni ne damaa soxla sa slip, boo ñëwee ma defal la ci ay ñaan. Du am ba àdduna tukki. Kon ay waxi kese yéeg rek, Bamba ma def lii, moo ma def nangam, lii dama ko doon waxee, diw fekk na ko, c'est trop facile. Man du ma ànd ak nit ci naafiq, dafa yomb, yomb na trop. Li ngeen di wax moo yomb. Maa ngi jéggalu parce que Serigne Touba dafa rëy, Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba. Moo tax tur bi dootuma ko tuddati, nan yem ci jigi ji rek te bàyyi Bamba ji, parce que jaar ci Bamba ji di wax lu ñaaw dafa ñaaw trop. Man mii sax rafetul ma ko. Léegi nañuy wax jigi rek te bàyyi Bamba ji. Jigi mii, yow jigi dalaa tëdde, jigéen la laaj sperme, jigéen la laaj slip, moo la si meekuloo. Mais am nga ay preuve, am nga ay preuve, kattal ndayam ci taabal ji fii. Ku fi am ay preuve yu palpable te leer, mais doo wuti laay fu Kaliphone Sall dara, doo wuti laay fu Adama dara, ndax ñooñu mënuñu dara, mënuñoo faj li nga bëgg mu faju, mënuñu koo faju. Li nga bëgg ñu dénoncé ko, buñ ko dénoncé du mujj fenn. Xam nga kan la ñuy dénoncé, yor ay preuve di ko dénoncé ci internet bi? Mooy nit koo xamante si nii dafa la yoreel natt, Wala def la li muy def, nga am preuve yi daw dem police, kenn mënu koo jàpp mu daw, nga bëgg a saltel su koy wër dafa daw. Loolu d'accord naa ko, mais Bamba jigéen ngi Sénégal, yow yaa ngi Sénégal, mi ngi dund Sénégal, yaa ngi dund Sénégal, xam nga ko mu xam la, nga yor numéro bu yor sa numéro, yaa ngi ak ay preuve yu wane ne Bamba la def lii, moo la def lii. Non, kooku jërul Kaliphone, jërul Adama, police direct, police direct. Ñi génn Sénégal ñoom la ñu yóbbu ci Adamo, ak ñi jël nattu jàmmoor yi di daw, ak ñi xam ne def délit ñu leen di wër mënuñu leen a jot, ñooñu leen di dem ci Adamo ba Adamo trouvé fu ñu nekk, wala Kaliphone Sall mën a dénoncé police ne leen fii la nekk, ba mu dawee fii la jaar. Mais Bamba ngi Sénégal, mi ngi dund, yéen a ngi dund, xam ngeen Bamba, yéen a ngi numéro, dem leen police bu ngeen dee si ngeen wax dëgg la. Lu ngeen wut ci Kaliphone? Yàq deru Bamba rek. Lan ngeen di wut ci Kaliphone? Bamba ngi Sénégal di, Bamba ngi Sénégal. Jigi damay juum. C'est que nag jigi nag pour nga yem ci jigi ji mooy problème bi, comprendre nga? Parce que tur bi moo dem ba pare. Comprendre ngeen? Man Bamba man jigi du ma def dara, ah, ma yor ay preuve di dem ci live fu Kaliphone Sall. Xanaa loolu mooy ñàkk fayda, ah, yàq der ngeen war a bàyyi. Man ànduma ak Bamba, mais bu ngeen dégloo seen scénario yi dafa facile, c'est trop facile. Ku xam dégg-dégg laa wax de, xam dégg-dégg bu baax, ah, dafa yomb torop. Ay ubbil sa gémmiñ ma dugal ci sama koy yi, ah, nangam nangam, jox ma sa silib ma defal li ci liggéey, da ngay ubbeeku ñu tëddee la. Kii da leen ko def jigi, dafa yomb torop, dafa yomb lool sax. Li ngeen di nettali moo dalul xel, man sama xel bokk. Kya Saliou damay ñëw ci moom. Kya Saliou mii xam ngeen ko. Kya Saliou xam ngeen ko bu baax. Kya moo demoon ci laay fo Kaliphone Sall ne jigi da ko doon laal pour mu sàkk ko, maanaam tëddanteeg moom, mu jël sperme bi def ci liggéey. Kya mi yéen ñëpp a ko xam. Nee na tamit Bamba da ko kii da ko wax, jigi da koo wax, kii ànd ak jigi confirmé ko que ñoom ñaar dañ ko naroon na tëddee. Léegi man li ma jaaxal mooy Kya woo naa ko appel, dinaa teg appel bi de ngeen dégg ko, dinaa teg appel bi léegi ngeen dégg ko. Mais ci appel bi maa ngi naan ko yow Kya, est-ce que nekkul ne Bamba day ñaanal Modou Lo teew nga nekk waa Pikine, léegi loolu arrangé wu la nga bëgg a saltel deram, parce que yéen mbiru làmb ji ngeen nekk lu ne mën ngeen koo def pour yàq deru nit. Est-ce que nekkul ne Bamba li muy ñaanal Modou Lo pour muy am ndam te ngeen dëkk Pikine, loolu moo tax ngeen bëgg a salteel deram, ndax li muy arrangé Modou Lo nekk ci côté am? Lii dem naa ba laaj ko ko Kya mi. Parce que man nee naa ko affaire yi dafa tourné sama bopp bi. Vocal bi mu wax ak Kya ñu déglu ko. Déglu leen Kya Saliou, maa ko doon woo appel.
Kya.
Ci loo ne?
Waaw, nu mu demee, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, dama yeewu léegi gis sa kii, gis sa appel.
Waaw, damaa seetaanoon live. Xam nga man Kaliphone moom ay duulam du ma ci départ. Damaa seetaanoon ndeke yow yaa duggoon foofu woote di wax ci Bamba.
Man dugguma ci live bu kenn.
Ah.
Dugguma ci live
Kon ki doon wax ci appel bi te woon Kaliphone Sall du yow?
Man maa ko woo appel.
Waaw. Expliqué noonu dëgg la. Yow yaa ko dund ak Bamba.
Am la.
Yow yaa ko dund ak Bamba.
Maa ko dund. Waaye Bamba ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni foofu lu mu ko def bari na te waxuñu de. Man ñi may message ba séeri na ma liggéey, billaahi, man mii sax def na ma ko te waxuma. Adamo, man xamoo ma si fenn. Man dama woo Kaliphone ba pare réccu ko, mënoon naa jubali dem porter ko plainte.
Waaw, léegi lan moo tax defoo loolu? Man kay moom laay laajte.
Non, ba pare man ma bokk si famille homme de tenue.
Waa léegi lan moo tax yow porté woo plainte Bamba Jigi?
Non, man affaire bi dama jëlee kaw, man lii musuma arrivé. Soxna Kayta Seck kenn dàqu ko jaar fii Sénégal.
Mais yéen
Yaa téléphone, mais ba tey wax ji leerul. Ku am ay preuve naan dama ciy sóoraale ki muy liggéeyal lii dal de. Nan déglu audio bi rek ba mu jeex, dama koy tegaat ngeen déglu yéen ñëpp, ndax man samay affaire day leer. Kya Saliou maa ko woo téléphone, nan déglu.
Kii yaa.
Maa la ci doone.
Waaw, nu mu demee? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, dama yeewu léegi gis sa kii, gis sa appel.
Waaw, damaa seetaanoon laay xam nga man Kaliphone moom ay duulam du ma ci départ de, damaa seetaanoon ndeke yow yaa duggoon foofu woote di wax ci Bamba.
Man dugguma ci live bu kenn.
Ah.
Dugguma ci live bu kenn.
Kon ki doon wax ci appel bi te woon Kaliphone Sall du yow?
Man maa ko woo appel.
Waaw.
Man maa ko woo appel, ma expliqué que nu mu demee te loolu ma Adamo gisoo ma si ñàkk fayda, xamoo ma si ñàkk fayda. Ñaata at maa ngi si TikTok bi, booy yi bandi bandi bi yëpp maa leen jiitu si TikTok bi, mosoo ma dégg solo ñàkk fayda.
Mais yow affaire Bamba boobu noonu kon ngay expliqué noonu dëgg la? Yow yaa ko dund ak Bamba.
Am la ah.
Yow yaa ko dund ak Bamba.
Maa ko dund. Waaye Bamba ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni foofu lu mu ko def bari na te waxuñu de. Man ñi may message ba séeri na ma liggéey, billaahi, man mii sax def na ma ko te waxuma. Adamo, man xamoo ma si fenn. Man dama woo Kaliphone ba pare réccu ko, mënoon naa jubali dem porter ko plainte.
Waaw, léegi lan moo tax defoo loolu? Man kay moom laay laajte.
Non, ba pare man ma bokk si famille homme de tenue.
Waa léegi lan moo tax yow porté woo plainte Bamba Jigi?
Non, man affaire bi dama jëlee kaw, man lii musuma arrivé. Man sama rakko yaay sax day ñaan soxna Kayta Seck kenn dàqu ko jaar fii Sénégal.
Mais yéen da ngeen a ñeme wàllum sëriñ nag, sëriñ baaxul.
Non, man duma dem sax si sëriñ.
Waaw.
Sama liggéey moo doxul. Sama liggéey yëpp dafa taxaw, sama njaay taxaw.
Waaw, ngeen doyloo Yàlla. Ah, may sëriñ da cee mën dara. Sëriñ.
Man moom sëriñ moom dani ma bu ma la defaree bayre njaay boo ta boutique da ngay.
Yooyu yëpp jëru ko, barki sëriñ Babacar Sy Kiya. Billaahi, man Yàlla rek laa doyloo, man faaliwuma ndeyu sëriñ, dim lijjantiwuma kenn kuy.
Faalew ma sëriñ parce que dama juddu si damay doom jëlee ko ba pare ma yërëm booy bi ma booleeg moom.
Non, lii du logique. Waxante dëgg waay, damaa yërëm booy bi ma booleeg moom. Loolu waxu lan la? Ku dem ci laay fu Kaliphone Sénégal mu jaral la ko kay. Police bu jege bii kay moom moo gënoon a seet ci Bamba. Bamba de nga demoon police moo ko gënal foofu ñu yàq deram nii ci internet bi. Barke Serigne Babacar Sy, ku woon Bamba mu ne la moom na dem police moo ma gënal mu dem ci Kaliphone ñu yàq sama der, affiché ba fépp, traité ma tous les noms. Loolu kay dem police moo gën a yomb. Waaye nan waxante dëgg waay, damaa yërëm boy bi doon. Nan déglu kii bi bu baax.
Waaw, léegi lan moo tax defoo loolu? Man kay moom laay laajte.
Non, ba pare man ma bokk si famille homme de tenue.
Waa léegi lan moo tax yow porté woo plainte Bamba Jigi?
Non, man affaire bi dama jëlee kaw, man lii musuma arrivé. Man sama rakko yaay sax.
Sëriñ da cee mën dara. Sëriñ.
Man moom sëriñ moom dani ma bu ma la defaree bayre njaay boo ta boutique da ngay.
Yooyu yëpp jëru ko, barki Sëriñ Babacar Sy Kiya. Billaahi, man Yàlla rek laa doyloo, man faaliwuma ndeyu sëriñ, dim lijjantiwuma kenn kuy.
Faalew ma sëriñ parce que dama juddu si damay doomu tuur laa kër ndey.
Léegi lan moo tax yow demoo porte ci plainte Bamba bu dee preuve yëpp yaa ngi moom?
Man affaire yi déggoo li ma ndax dama jëlee kaw affaire, dama jëlee kaw ba pare ma yërëm booy bi ma booleeg moom. Booy bi ne ma kii dalal rek, di nga jot sa xaalis. Billaay kooku laa si yërëm, mais man Bamba faalew ma ko.
Waaw, mais lan moo tax demoo porte Non, waxuma la wax de.
Man laa génn waxal sama bopp.
Yow Kaliphone Sall mi nga dem noonu tey jii muy wax nii di yàq deru Bamba wala muy wax kii wala nga tegal ko ay affaire, dama ne la yow man demande bi ma lay laaj rek mooy Kya, xam nga man sax Kaliphone dama ko man bu dee wax dama naan day duul, mais sànq laa defaat beneen vidéo ndax xaw ma ne woon ne yaa doon wax loolu moo tax ma defaat beneen vidéo daa ne Kya day wax dëgg Yàlla sama xarit la, sama lii la, parce que noonu la amee. Yaa ngi dégg?
Gis naa ko.
Léegi waaw kay, waaw léegi nag yow laa wax, yow bu fekkee preuve yëpp mi ngi ak yow te li nga wax ci Bamba lépp dëgg la, lan moo tax du moo porté ci plainte ki nga xam ne moom mooy Bamba Jigéen? Loolu laa lay laaj.
Mais Adamo, dangaa tëx wala lan? Adamo, dama ni la man ba ñu ma porté plainte Bamba, mais Bamba yéegul sama kaw. La mu def yeneen xale yi jigéen ñi defuma ko ndax man je suis mature, dofuma ci ne jàpp ma. Mais dama ni la booy bi ma yóbbu foofu, booy bi moo ni ma kii yaa dimbali ma ngir Yàlla, sa xaalis di nga ko jot.
Dégg ngeen, dégg ngeen, balaa audio bi continuer, dégg ngeen analogique bi, dégg ngeen fi may insister ak fi muy waxee, dégg ngeen, dégg ngeen bu baax, dégg ngeen, dégg ngeen bu baax. Moo noon naa woo Kya Saliou naan ko ah kon laal na la, def na la nangam. Déedéet, man doxewuma noonu. Man dama xarit ak man dëgg fi laa ko fekk, fi laa man awma lu may li may wax ci téléphone moom laay wax fii man ci ay audio. Man noonu laa mel. Li ma koy lu may waxal vidéo nit rek jàppoon ne téléphone bi li ma koy wax raw, dama koy laaj ay question di ko wax, di ko wax, di ko xëcc, di ko iri, di ko wax. Dégg ngeen, dégg ngeen wax ji bu baax. Waaw, nan arriéraat.
Mais Adamo da booy bi ma booleeg moom ma ndax dama affaire dama jëlee ko ba pare ma yërëm booy bi ma booleeg moom. Booy bi ne ma kii yaa dalal rek, di nga jot sa xaalis. Billaay kooku laa si yërëm, mais man Bamba faa lew ma ko. Man rek mën naa génn waxal sama bopp.
Waaw, mais lan moo tax dama porté Dama ne la yow man demande bi ma lay laaj rek mooy Kya, xam nga man sax Kaliphone dama ko man bu dee wax dama naan day duul, mais sànq laa defaat beneen vidéo ndax xaw ma ne woon ne yaa doon wax loolu moo tax ma defaat beneen vidéo daa ne Kya day wax dëgg Yàlla sama xarit la, sama lii la, parce que noonu la amee. Yaa ngi dégg?
Gis naa ko.
Léegi waaw kay, waaw léegi nag yow laa wax, yow bu fekkee preuve yëpp mi ngi ak yow te li nga wax ci Bamba lépp dëgg la, lan moo tax du moo porté ci plainte ki nga xam ne moom mooy Bamba Jigéen? Loolu laa lay laaj.
Mais Adamo, dangaa tëx wala lan? Adamo, dama ni la man ba ñu ma porté plainte Bamba, mais Bamba yéegul sama kaw. La mu def yeneen xale yi jigéen ñi defuma ko ndax man je suis mature, dofuma ci ne jàpp ma. Mais dama ni la booy bi ma yóbbu foofu, booy bi moo ni ma kii yaa dimbali ma ngir Yàlla, sa xaalis di nga ko jot.
Mais bu fekkee yéegul ci kaw, bu dee yéegul sa kaw, àggul sa kaw kay, loolu jël woon dem ci Kaliphone di wax. Kaliphone kay jël
Non, mais tamit Adamo tamit dëkk bi tamit dëkk tamit ñu tamit kii dinay def yi muy def ko 18 nit, nit ñi dem ci Kaliphone wax ko, nit ñi Sénégalais yi weddi ko, man mu def ma ko may nëbb. Léegi man di kon day continuer di ko def ñeneen.
Non, man kay porte plainte bi kay moo gën dem ci Kaliphone, moom laay wax.
Ah mais tamit il faut ñu leeral tamit li muy def tamit. Man fenuma, magum jëmm laa am samay doom say ba di ko Adamo kenn dégguma su lu ñàkk fayda. Man alal fëkkul sama bët, kenn mënu ma nax si
Léegi yow ba mu la waxee loolu ay simili collègue yooyu da ngaa bañ.
Dama bañ kay.
Mais coxeur bi moo la ko wax, coxeur bi emprunté.
Dama nga boroosu ji yow.
Waaw, amul problème. Tantôt man tey moom incha Allah bu sama live bi baaxee man dinaa li ma ci xalaat pour wax ko ci dinaa ko ci bu soobee Yàlla.
Man de en tout cas xamoo ma si lu ñàkk fayda parce que yàgg nañ xamante mosoo dégg ci yaa lii.
Ah man de moo dama de sama vidéo man ah kii de bu fekkee wax na loolu xaw moo ko ndox mu dund ko noonu man nag secteur u làmb jigéen nekk xaw ma secteur u làmb jigéen nekk nag kee day ñaanal ma loo ñi féete fee loolu lépp mën naa xew ndax gaa yi ngi xalaat lu mel noonu tamit.
Doy na waar de man de en tout cas mais bu dee ñaanal Modou Lo ñun suñu yoon nekku.
Allah dinaa ko wax quoi, mais mënoon ngaa dem porter ji plainte ka laay fu Kaliphone moom waroo ko woon a jël bu mu lay teg ci ay audio di la dugal, waaw.
Man de xaw ma ne woon ni sax da koy enregistré. Dëgg Yàlla xaw ma.
Xam nga ne ñun ku ñu woo ñu enregistré ko.
Dañ ma boo dama sama dafa am ku ma boole ak moom ne ma woo ko.
Waaw, mais yow nga yor say plateforme, nit ñi di la déglu, mënoo taalal sa bopp live nga expliquer li la dal wala nga def vidéo.
Sénégal daal ñu ngi noonu rek. Man daal en tout cas doy na waar. Man kii damaa bett Bamba, damaa bett jabaram, dama mujj gi ndeysaan vidéo bi ma njëkk a def ak moom nii ni ma jàkkaarloo moom naan Bamba tigi sël di ko tooñ noonu di kaf ak moom.
Loolu kañ la woon? Loolu booba dema ko fa.
Boobu dem naa fa.
Mais yow lan moo tax nga bàyyi ba coupe bi jàll ak yooyu yëpp nga doon kenn di wax loolu? Man kii loolu jaaxal na ma de.
Non, bi ne suba la appel bi, loolu coupe bi passé na bu yàgg. Dama doon dem par rendez-vous la woon, par rendez-vous moom dalay jox sang ne la demal après nga ñëwaat.
Ok, léegi yow avant coupe bi nga fa demoon.
Waaw.
Léegi mooy yow ba mu la waxee loolu nag avant coupe bi nag, boobu nga ko waroon a desante des kii nga ko waroon a balaa coupe bi ñëw.
Après fa may xaar di xaar di xaar ba ma ne booy bi après nag jour boobu la ma wax loolu nag, ma génn wax ko booy bi ma àndaloon.
Mu ne moom sax, mu ne moom bu daanoo sperme bi lay jël def ci liggéey bi.
Waaw, liggéey la lim lay liggéey.
Yow nga bañ ne ko doo daanu.
Ma ne ko man ah, ma ne ko yow man lii ma ko def pour lan? Liggéeyal nit ba si lii yëpp? Non, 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 nit kay buy liggéeyal nit du ko liggéeyalee si lii. Man kay je pèse bien, mais moom awma lu ma siy ragal wala lu ma siy tiit.
Daanu léegi yow xaalis bi nga ko doon jox, da nga ko doon jox nii loxo loxo wala transaction am na?
Maa ko jox loxo loxo.
Amul ay transaction. Kon yow maanaam amul benn preuve boo xam ne nii mënoon ngaa yóbbu Bamba Jigi ci yoon kon.
Waaw, lu taxaw ma preuve toog yi ma fa toog vidéo ak moom nag. Ba jabaram gis vidéo bi ma publié woon TikTok, maa ko dindi.
Mais vidéo bi nga defoon ak moom foofu fan la woon?
Fi muy liggéeyee, néeg bi muy liggéeyee, ma naan ma koy tooñ ñi naan Bamba tigi sal waxoon nga ko bi day ñëw, ñëw na.
Ah, booba suur boobu noonu booba yaa
Jabaram sax gis na vidéo boobu TikTok ba woo ko si jour bi mu paas ma ko. Jabar gi ndeysaan mu ngi naan yaa xaw na ma ne ko chéri noo def, ça va, yaa ngi si jàmm, damaa gis vidéo bi TikTok affaire yooyu. Ma ne ko nii, ma ne ko chéri man kii dama ñaan rek laa seq moom, mu doon nit ku baax, sant Guèye, ma sant Guèye kese tam moom moo ne ma Guèye laa sant sax. À part loolu, après mu ne ma sama numéro jabaraa ngi noonu, ma jël numéro bi waxtaan ak moom, ñu waxtaan, mu ne mu naan jëkkër ji ay man ruus naa di ruus naa ak li ma wax yëpp, ruus naa ba jëkkër ji
Mais jabar ji xamul ci lim la doon def dara.
Loolu du xamu si dara parce que jabar ji nga Thiès, moom mi ngi liggéeyee fii.
Waaw, mais yow léegi yow nii nii xam na lépp ndax léegi nii nii comme que yow dem nga ba wax ba sa image sa vocal yeeg yëpp génn.
Ah, man xam nga lu tax ma wax, man dama gis Kaliphone benn xale bu jigéen ne def na ma lii, def na ma lii ak keneen ak keneen.
Yow nga yéegal fa pour confirmer.
Non, yéeguma fa, dama ko woo mu enregistré ko comme yéeg.
Waaw, loolu moom jël wax.
Waate yéen ñëpp ay enregistré waate. Xam naa li may wax ndax yaa koy
Waaw, pour lu leer la rek, loolu moo tax mu di ko def.
Na leer rek.
Waaw, léegi nag ma woo booy bi ma yóbboon foofu ak keneen ku fay nekk. Mu ne ma la kii yaa kay yaay nga ñu ñun kay ba nga waxee xamuñu la si ñàkk fayda, xamuñu la si ci fen, li nga wax moo am.
Baax na, amul problème.
Kay Carrément. Yàlla baax na.
Ok, baax Waaw, tey ci ngoon man dinaa live.
Yàlla bëggatuma si woon sax wax.
Su ma live fee tey ci ngoon naa ci wax li ma war a wax. Yow heure boo fa bëggee yëg mën ngaa yëg, boo bëgg tey.
Man yéeguma benn live di wax dara, bàyyi naa ko ak Yàlla laay wax.
Baax na, ok.
Man Kya Saliou set wecc, sama xol bi set wecc, ma demoon fa ngir defi lu baax kese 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 kese.
Sëriñ bi ngeen war a moytu ay sëriñ ak gàllaaj ngeen war a bàyyi. Jigéen da ngay am fulla am fayda. Ay gàllaaj ak sëriñ lu ngeen di doy ay sëriñ du ngeen gëm seen bopp. Sëriñ du sëriñ dalaa mën a jox dara.
Dëgg rek, gis ngeen ma gis ngeen ma, man du ma naafiq de man.
Sëriñ dalaa mën a améliorer dara. Ma ne bu doxul tamit jërul.
Man du ma naafiq kenn.
Liggéeyu yaay bu la yaay gërëm la fii amul sëriñ.
Man xam ngeen ma sax man.
Lii dafa amee.
Waaw, man nekkuma ci yooyu.
Ba pare mais da nga ma war a waxaat man sa nit laa.
Waaw.
Sama nit nga moo tax ma lay wax man ay sëriñ neexuma. Man neexuma.
Te xam nga ne Man du ma nit ku bon.
Man moom.
Ay sëriñ neexuma, man ay sëriñ yooyu neexuma.
Waaw, du ma mooy Yàlla, mais da nga ma waroon a waxal neneen, waxale wax ak ma waxale wax ma neneen ma kii sama sœur la comme ni.
Ci dëgg rek laay dox.
Ba tey yow ñëwaguma si yow. Waaw. Baax na, amul problème.
Waaw, baax na.
Ci kanam.
Jeex na, appel baa ngi noonu. Léegi yéen nag yéenay xool. Lii de laa leen mën a teg ci seen loxo. Lii laa defee sama liggéey bi. Xaw ma rafetlu ngeen ko, xaw ma rafetlu leen ko, mais nii laa ba ma déggee affaire yi, damaa yëkkati sama téléphone. Man du ma teli teli, ñëw nag wax wax ju leer, laajte ay question yu am maanaa, wax wax ju am jom, boole ko fulla ak fayda ak dignité. Waaw, nii laa defee samay mbir. Léegi ku nekk nag yaay xool sa part, mais man pour man moom li koy nettali dara logique ci pour man, ndax nee na am na ay preuve. Ma ne ko lan mooy preuve yi? Mu ne benn vidéo bu mu toogee naan Bamba Seul yaa fi nekk, coupe bi ñëw na. Loolu lan la? Bamba Seul yaa fi nekk, coupe baa ngi nii ñëw na. Demal, demal loolu, ndax dinañ ci tëj nit kaso. Demal, demal, ñi def Bamba Seul yaa fi ne ak ñoo bëri. Bamba Seul rek, coupe bi ñëw na kese. Loolu dong sa tat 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 tat.